Tudd Moundom Barrage, sa xel yëpp dem ci mbayum ceeb. Loolu moo waral suñu déplacement tey, ñëw seet si le plus jeune producteur des 3PRD pour ànd ak moom ci ay activité am, dem ak moom ba toolam, waaye xool ay jafe-jafe. Buñ ko defee, ay jeunes yu mel na moom dinañ mën profito ci mbay mi nga xamante ni moom mooy mbayum ceeb, di activité principale nekk fii ci biir vallée. Kon ñu ànd ak moom dem ci toolam.
Kon ñu àndandoo taxaw ngir fesal njàmbaaru baykat bee. Kon ñu àndandoo taxaw ngir fesal njàmbaaru baykat bee. Àndandoo taxaw ngir fesal njàmbaaru baykat bee. Fesal njàmbaaru baykat bee.
Ci kàttanu Yàlla mi dundal suuf si, jàmbaar ji lee di baykat bee taxaw ngir saxal meññeent yee. Kon ñu àndandoo taxaw ngir fësal jàmbaaru baykat bee. Ci kàttanu Yàlla mi dundal suuf si, jàmbaar ji lee di baykat bee taxaw ngir saxal meññeent yee. Kon ñu àndandoo taxaw ngir fësal jàmbaaru baykat bee. Kon ñu àndandoo taxaw ngir fësal jàmbaaru baykat bee. Àndandoo taxaw ngir fësal jàmbaaru baykat bee. Fësal jàmbaaru baykat bee.
Ci kàttanu Yàlla mi dundal suuf si, jàmbaar ji lee di baykat bee taxaw ngir saxal meññent yee. Kon ñu àndandoo taxaw ngir fesal njàmbaaru baykat bee. Ci kàttanu Yàlla mi dundal suuf si, jàmbaar ji lee di baykat bee taxaw ngir saxal meññent yee. Kon ñu àndandoo taxaw ngir fesal njàmbaaru baykat bee. Kon ñu àndandoo taxaw ngir.
Asalaamaaleykum waa Waalo TV. Man maa ngi tudd Cheikh Mbodj, dëkk ci village bu ñuy wax Moundom Barrage, mu bokk ci commune Diama, ci département de Dagana. Man nag jeune producteur la bu nga xamante ni damay bay ci delta central bi, di emblavé 35 hectares ci hors casier, en même temps nekk producteur ci aménagement bu ñuy wax 3PRD, mu tudd aménagement boo xam ne aménagement modèle la, ñu koy wax programme de promotion de riziculture dans le delta. Foofu mooy 3PRD. Ma gën a fa ndaw tamit aussi, di bay sama waar ci autosuffisance comme ni ko président Macky Sall waxee. Vraiment mu nga xamante ni dañ koy gën a rafetlu. Tey bi ñu waxee autosuffisance ba léegi, yaakaar naa ne képp ku nga xamante ni doomu Waalo nga, xar nga sa tànk tubéy nga dugg ci mbay mi. Te ñun mbay mi moo ñu fi bàyyi, parce que boo xoolee auparavant Senghor daf ñu fi indi woon, indi fi suñu ay maam, wàccee leen fii, defal leen ay logement ñuy bay. Tey ñu judd ci loolu tamit, ñu xam loolu, looloo tax ñu gën a concentré ci mbay mi ñun jeunes yi. Loolu moo taxoon tey waa Waalo TV ñëw dox doxu mbokk, dox doxantu bu ndaw, ñëw xool si ma sama périmètre bi ma occupé, mu nekk si hors casier bi, si zone Frarate bi. Ñu ñëw xool si ma ak nekk ak samay producteurs yi, moromu producteurs yi nekk fii nii. Boo xoolee daanaka fii zone bu vaste la. Di rafetlu question bi ma posé ak ni ma koy tontoo. Yaakaar naa ne rek képp ku nga xamante ni rek ndaw nga, nga nekk si Waalo, sa xel am na si lu mu war a dem pour nga am suuf. Parce que man bu yàgg dama daan jàng Ross Béthio, may rêvé Yàlla na ma Yàlla may suuf bu ma moom sama bopp. Parce que suuf héritage du suuf, parce que sa papa daf la jur, jur sa morom, jur keneen. Fu ma daan julli rek dama daan ñaan Yàlla ma Yàlla may suuf bu ma moom sama bopp. Yàlla def ma dem bay ISEP 2000, su ma jumul 2009, ma bay fa 2009, ma bay, astafurlah, ma bay fa 2008. Ñu ñëw ñu ni 3PRD day ñëw, dañu suspend, dañuy désaffecté suuf si. Suuf si dañ ko désaffecté, léegi dañuy arrêté producteurs yi fa doon bay, ñu arrêté leen. Campagne boobu bokkoon naa si, mais Man aw ma foofu, dama locationné noonu. Yàlla def projet bi ñëw, ñu daan ni suuf si nii lay demee, conditions yi. Képp ku nga xamante ni yow attributaire nga woon si ISEP, que nga nekk attributaire, que nga nekk tamit kuy def location, dañu ubbi benn programme bu nga xamante ni day nekk ay dépôt lay doon, ay dossier. Dossier yooyu ngay dem nga jël ko si SAED. Boo ko jëlee si SAED, nga dem ñu xool ba xam amee woo FOMAED wala amee woo OMVS nangam nangam. Après nga dem si banque bi, ñu xoolal la ba xam yow yore woo fa bor. Yàlla def na boobu nag ñun xamuñu sax luy banque, parce que ñi ngi bay nekk tuuti tànk di jàng ànd ak suñu papa ak suñu maam yi, mais boobu tamit demaguñu sax banque. Boobu Yàlla mi ngi fi bàyyi kii ku ñuy wax Mbodj. Mbodj moo fi nekkoon si CNCA bu njëkk bi. Man bi ma ñëwee, ma dem jël dossier bi, man jàng naa, ma rempli que, parce que day nekk ay questionnaire ñu lay laaj say profil, nooy def nangam nangam. Ma remplir ko ba mu baax, ma yóbbu ko si banque bi, ñu xool ni mu yor ma fa bor. Ma jël dossier bi déposé ko. Am na ku yoroon projet 3PD, mi ngi tudd Marthe. Marthe moo yoroon projet bi. Ma dem jël sama dossier yëpp ba si moom, bàyyi ko foofu. Yàlla def ñuy def ba ñu ni léegi liste yi génn na, mu xool, ñu ni Cheikh Mbodj attribué nañ ko 5 hectares. Nii laa ñëwee 3PRD. Mu des caution bi. Caution bi ma ñëwee, xëy na dama daan jàng, xëy na élève sax amul yenn fonds yooyu noonu. Ma dem dóor dàqe def nii ba Yàlla jox ma 700 000 francs, ma jël ko versé ko. Yàlla def ma nekk foofu producteur. 2017 ñu ñëw, projet bi taxaw, ñu séddale suuf si, ma yore parcelle 35, ma nekk si adducteur 3 bi ñu koy wax AD3. Ma nekk si amee parcelle bu naan A35, boobu laa yore man, boobu laay bay 3PRD. Ñu def, ñu koy bay, ñu def première campagne bu urgent ak suñu ex DG bi muy monsieur Kanté, ñu koy wax Samba Kanté. Boobu moom nekkoon fii directeur général bu SAED. Ñu def campagne bu neex, campagne bu nga xam te ni tardé na, mais am nañu ceeb ba pare. Dañuy defaat hivernage. Li gën a yéeme si campagne mooy dañuy defaat hivernage. Loolu tamit daf ma marqué de trop, parce que seulement que projet bi yàgg na, am na lenteur bu nga xamante ni léegi directeur général bi ak waa SAED ak gouvernement bi ak partenaire AFD bi si boppam, surtout partenaire muy AFD, Agence France développement boobu, ñu yàkkamti projet bi. Ñu def hivernage, ñu def astafurlah, ñu def contre saison, ñu defaat hivernage. Su ko defee nag léegi ñëpp nag fàq wuti 3PRD. Mu jeex, nit ñi def campagne boobu, ñu defaat campagne bi si topp bi. Ah, gars yi daane waa aménagement bi moom, ndax yeneen nit mënuñu si am. Ñu ne xaaral, suuf si des na, ñu defaat ay 400 hectares. Yaakaar naa si la ñu mujj ñu am.
Waaw, merci monsieur Mbodj. Xanaa ñu amaatoon beneen question rek bi ñu la bëggoon laaj. Xam nañ ni yow 3PRD 5 hectares nga fa am, moom lañ la attribué, mais n'empêche yow yaa ngi bay fii ci yeneen casier privé, lu mel ne fii ñu la fekk tey ci Froirat, nga am fi 40 hectares yooyu emblavé. Maintenant ñi la doon laaj, yow est-ce que da nga am ay partenaires financiers yi lay jàppale, wala banque bi moo lay jàppale, wala nan nga def daal ba bay 40 hectares, surtout ñi xam ni financement jamono yi nu mu jafee, yow nan nga def ba am financement?
Merci beaucoup monsieur Dieye bu Waalo TV, encore une fois di rafetlu tamit question bi. Waaw, xam nga nit moom buy màgg rek xelam day màgg, parce que ñun dañuy attribuer 5 hectares si 3PRD, mais satisfaire ñu, parce que dañuy yegg suñuy papa, suñuy yaay, suñu rakk yooyu. Man boo xoolee bi ngay dugg si entrée projet bi, am na sama benn frère bu nekk fii, kooku sama rakk la, am na ñeneen encore ak ñeneen ñu ko xam nga GIE bi du pour man dong, GIE bi c'est pour tout le monde ñi nga xamante ne ñoo nekk si famille bi. Kon 5 hectares yooyu mënuñu satisfaire. Looloo tax tey ñu def beneen programme bu nga xamante ni dañuy def wuti beneen terrain si zone Froirat bi, ñu locationné ko, def suñu ay caution, suñu formalité ñu war def yëpp ñu def. Looloo ñu indi fii ñuy bay fii si zone bi. Si côté financement bi nag, ñun dañuy liggéey ak banque bi, mais banque bi tamit pour nga miin système am lu xaw a jafe la, parce que bu fekkee jeune nga tamit, yow miinoo mbay mi bu baax, système mu banque bi miinoo ko. Kon donc am na lu bare lu nga xamante ni mën na sooxe sa diggante ak banque bi. Banque bi damay liggéey ak moom, mais campagne bi ñu nekk nii, man dew ma ak banque bi, parce que j'ai eu des problèmes yi nga xamante ni dama amoon daaw, ay contraintes yi nga xamante ni yooyu moo ma topp ba contre saison bi ma dem wutaat sama beneen moyen bopp pour relancer wu encore, delluwaat si banque bi. Loolu campagne bee paase la, mais alhamdulilah rabbil alamin, comme fu ñu fekk fii nii, bu Yàlla defee jàmm, incha Allah rabbi, daañu mën delluwaat sa banque bi, parce que banque bi moom mooy banque bu nga xamante ni c'est pour tous les paysans, mooy banque producteur yi, mooy banque bi gën si baykat yi, ñu koy wax la LBA, mooy meilleure banque, mooy suñu banque, mooy suñu xarit. Kon ñun ñu dem encore.
Xëy na fi ñu emblavé nii, am na beneen partenaire boo xam te ne moom si àndal, ñu koy wax Fallé Frère. Fallé Frère, boo ko xoolee, mooy benn agrobusiness bu tudd Abdou Fall, parce que dañuy liggéey man ak moom, ça fait des années ñu ngi liggéey. Même suma banque bi financé de côté, moom dafa financé de l'autre côté. Kon yaakaar naa ni tamit banque bi, même bu ñu financé, mën nañu def suñu ay programme bopp bay. Te su may joxe conseil tamit, ñun dañuy ñaan Yàlla baykat yëpp ñu dem si banque bi. Waa, sama relation ak SAED moom, lu ko indi mooy mbay, parce que yaakaar naa ni li Wolof Njaay di wax rek, balaa nga naan naam rek dafay fekk nga nekk fa. SAED moom, boo bëggee nekk seen xarit rek, day bay ay hectares. Loolu moom mooy première partie bi. Nga nekk baykat, nga nekk baykat bu gëm si bopp nag laa wax, baykat, parce que bay dafa am, bayantu dafa am. Loolu dafa jar bàyyi xel. Te SAED mooy docteuru baykat yi, mooy seen hôpital. Maanaam ñun ñi suñuy problème yi, fi ñu koy jooyee, foofu lañ koy jooyee. Jafe-jafe am na si mbay mi, dañuy sol suñu daal, wala sa tool yàqu na, da ngay sol sa daal dem ba si conseil agricole wala ba nga dem si biir délégation bi, nga leen problème bii ak bii laa am. Loolu moom mooy suñu relation SAED ak ñun. Mu nekk suñu partenaire tamit bu nga xamante ni tamit vraiment partenaire technique la, daf ñuy jàppale si côté technique bi, côté aménagement, côté réfection, côté yeneen. Tey damay tombé ak saa rek suñu KD2 bi ñàkk ndox, ma ni conseil agricole bi dimbali nga woo délégation bi, waa daal wala waa nangam nangam, ñu suñu canal bi salte na, bu ñu mënee dépêcher ay heures yu nga xamante ne ay Poclain lay doon, ñu defal ñu pour canal bi mën a am ndox. Mais vraiment loolu tamit dafay baax ñu koy wax, parce que ñoom nekkaluñ fi kenn, ñëpp nañ fi nekkal. C'est pour tous les producteurs nañ fi nekk. Képp koo xamante ne yaa ngi bay, yow nañ fi nekkal. Ñuy partenaire technique yu nga xamante ne dañuy jàppale si ay formation, si ay programme état, si ay programme yu nga xamante ne dafa lié si mbay mi. Loolu vraiment dañ leen si sant, di leen si gërëm. Te yaakaar naa ni baykat yi moom vraiment, ku xool année yu passé ak année yu jëm, xam ne am na avancement bu baax si kanam, parce que dañ daan bay, du ñu mën récolte. Boo xoolee, ñoom wax nañu ay jafe-jafe mbay mi, baykat dañuy am problème mu récolte, ñu dem indi ay machine. Baykat dañuy am problème mu double culture, pour tracteurs yi ñëw, ñu def offset bu gaaw, ñu mën defaat double culture. Et vraiment problème yooyu ñoom ñoo ko souligner ba jooy ko président, son excellence monsieur Macky Sall, mu dépêché ay tracteur, indi ay moissonneuse bat. Su ko defee dañuy góob à temps, def campagne à temps. Et vraiment maîtrise la nag, maîtrise la laaj, parce que am na zone yu ko miin, am zone yu ko miinagul, parce que double culture bi du jaage ni baykat laa rek nga koy def, c'est pas facile. Parce que boo xoolee Union de Bundung bi, li ñu emblavé ay hectares, seen double culture day laaj temps bu yàgg, parce que récolte bi moo dul maas. Parce que boo xoolee ay 3300 hectares yooyu nga bëgg leen góob léegi léegi, du ay caaxaan. Te foofu yaakaar naa ay colonnes ñoo fi war ñëw di ko góob. Te boo xoolee loolu yëpp, ñoom jooyal nañ ñu ko ba ñu indi ñu ay machine, indi ñu ay programme yi nga xamante ne vraiment baax na. Te nit tamit bu lay defal tamit, da nga naan ko jërëjëf pour mu yokkal la. Et merci la SAED, merci suñu partenaires yoo xamante ne ñooñu accompagner si mbay mi. Vraiment gis nañu seen taxawaay si mbay mi. Tëdduñu nelaw ba fàtte baykat, man boog laay wax, parce que bi fi problème mu engrais bi amee, vraiment am nañu sol seen dàll, topp site yi di xool lan moo fa xew, jafe-jafe ay point de site, lan moo fa xew, programme engrais lan mooy si nekk, ñu xam. Te loolu yaakaar naa ni ñoom bàyyi nañ si xel, def nañ si ay notes yu nga xamante ni bu ñu demaatee hivernage, daañu xam ne carrément engrais contre saison ak engrais hivernage am na différence bu mag, parce que engrais bi tamit vraiment waruñu ko fooye. Jafe-jafe moom baykat du si jóg, parce que lu tax baykat du si jóg, parce que boo campagne boo jógee rek, balaa ngay demaat si beneen bi day métti, parce que seulement que jóge nañu contre saison mu métti, ñu ñëw def hivernage mu xaw a métti, pour nga delluwaat encore contre saison day xaw a métti. Problème yi la waxoon si ginnaaw, parce que problème financement day ñëw, ñëw beneen terrain boo xamante ni maîtriser wuñ ko, mu laaj réfection, ñu jël suñu moyen bopp ñu def ko réfection. Nga ñëw fekk ay droit d'adhésion si canal yi, parce que ñun fi ñu daan bay loolu miinuñu ko, parce que dañ daan ñëw rek teg suñu pompe irrigué. Ren nag ñu exige ñu hectare bu nekk day fay 10 000 francs. Man loolu daaw naa ko def si Touba Sane, mais 5000 francs la woon. Mu ñëw indiwaat beneen problème. Terrain bi tamit ñu bay, Yàlla def ñu semi normal, ceeb bi sax gis nga sax na nii. Mais problème bi gën a posé problème mooy problème engrais bi, parce que yaakaar naa ne baykat bu jiwee toolam, traité ko, war na mën a am engrais bu doy, def ko si toolam à temps, Mu tool bi lekk engrais bi, mu mën a focc normal. Mais engrais bu nga xamante ni day ñëw goutte à goutte, tey nga am une tonne nga sànni, suba nga am 2 tonnes nga sànni, loolu baisse rendement fa la commencé, yàq sa programme fa la commencé, et puis am ak ki ngay liggéey ak problème fa la commencé. Kon loolu jafe-jafe la si mbir mi. Mu desaat beneen jafe-jafe bu nga xamante ni day ñëw suñu kanam bu ñu tolloo si récolte. Récolte, ku ne xam na récolte moom, mën naa ne mooy sawar bu tasu mbay. Ba dégg ñu naan sawar ba tas na, mooy récolte, parce que période de récolte, kenn ku nekk sa bopp ngay tal. Borom moissonneuse boo gis boppam lay tal. Kon ñi nga xamante ni sama genre gi xam ne ay néew ju doole nañ, amuñu moissonneuse, amuñu tracteur, amuñu dara, ñoom tey ñoom ñoo gën a toog si nen, parce que leb nañu jàmbur, amuñu sax ku leen góobal 2 hectare. Tey boo xoolee àll bi nii, fii yëpp ngay seen nii ay hectares ñoo fi nekk, macha Allah. Mais tey bu ñoree, sama xel dajul benn machine mu góob, lu dul toog xaar ma sàmm pare wala ma dem pare mu góobal ma. Kon loolu dañ si war a bàyyi xel. Tey producteur bu nga xamante ni yaa ngi fii di emblavé lu mag, dañ la war a jàppale nga am benn machine bu ndaw bu nga xamante ni yow sa surface lay góob, soo paree nga góobal keneen ki nga dendal. Loolu jafe-jafe si mbay mi. Te alhamdulilah rabbil alamin, parce que gis nañu banque bi def na benn programme ak les sections villageois bu Mundoom ak bu Jawaar ak Ronk, su ma juumul, parce que indi nañ fi ay machines calage yu ndaw, ñu tuddee ko ay correcteur 50 40. Yooyu vraiment gis nañ ni baax na si mbay mi, et puis da ngay récolter facilement pour nga demaat beneen campagne, parce que ñun suñu problème bi yëpp pour ñu def double culture, récolte la. Récolte mooy majeur problème si mbay mi, ak intrant yi nga xamante ni tamit yokku na, yooyu tamit day nekkaat jafe-jafe suñu kaw, parce que dégg nañu hivernage bi prix engrais bi dafa yokk, nee nañu day jar 18 750. Loolu moom yaakaar naa ne bu ñuy waaj demaat campagne, dana am équipe bu nga xam ne daañu toog di càmbar loolu. Dama ragal sax campagne hivernage bi gaañ duñ ko bay, parce que engrais moom fu mu jëlee 18 750 moom, vraiment nga bëgg si jël ay tonnes tonnes, loolu moom c'est à voir. Loolu jafe-jafe la. Su si état bi mënee jàppale tamit ak suñu partenaire technique muy la SAED, mu jàppale ñu si loolu. Te yaakaar naa ne ku bay ku ne xalaat nga góob, ku bay ku ne xalaat nekk si góob, parce que boo sànnee ñaari engrais rek, yow yaay naan man récolte laay xaar. Te lu mat a bàyyi la, parce que taw day ñëw, taw xamuñu ban moment lay ñëw. Kon li ma waxoon rek laay waxaat li si gannaaw, nañu defee si ay machines ñu indi ñu góob tool yi à temps, ñu mën defaat beneen campagne, ñu jàll si leneen. Beneen bi des tamit côté SAED laay waxaat encore, jeunes yi tamit na leen geesu, parce que jeune ak jigéen ñi dañu néew doole. Te yaakaar naa ni boo bañee sa jeune mer, da nga koy satisfaire, da nga koy nax, nga fexe jàppale ko, nga privilégié ko ba mu gëm mbay mi. Parce que boo xoolee jeunes yi nag, vraiment nag engagé nañ si mbay mi, parce que boo xoolee ku mel ne man mi, nga dem xën na daa fekk sama benn naataango bu ñuy wax Dada Ba mu ngi foofu, nga dem yeneen zones yi ñu nga foofu. Soo demee ay mbagam, ay ñoom ama ñang, ñëpp ngi foofu di bay, xale yëpp ngi bay, macha Allah. Mën doom tamit aussi mais vraiment ñu privilégié jeunes yi, parce que jeunes yi ñoom bu fekkee ni ñoom dañuy bay, amuñu lu ñu récolter seen ay tool, amuñu lu ñu offseté seen ay tool, vraiment day xaw a jàng, parce que programme jaar na fi, jaarati fi. Mais vraiment dañu war gëstu jeunes yi, parce que ku dem ba di bay ay quarantaine hectares wala cinquantaine hectares, vraiment war na la jàppale. Si sama xalaat, subvention yi daf fiy jaar, leneen daf fiy jaar, vraiment dañu war jàppale jigéen ñi tamit, ñu jàppale leen ñu am ay suuf ñu bay. Seen problème bu gën a majeur si mbay mi, amuñu suuf. Te léegi yaakaar naa ne suuf moom, ah, sama xalaat bu gàtt de, xam naa ne moom jafe na lool vraiment, parce que boo demee di louer ay terrain 40 000 ak 50 000, kooku moom bay sax doon ko jarati, nga jël sa xaalis xaar ba ceeb ñor nga jënd. Commercialisation bi tamit, nee na ñu ceeb bi yokku na à bon prix nag, 160 francs prix homologué. Loolu tamit dañ koy rafetlu ba gaa ñi respecté modalité yi, SAED accompagner tamit les riziers ba ñu bañ jàll góor suñu subvention bi ñu président Macky Sall defal. Et vraiment waruñu ko foowee, te état bi dafa sonn di def si mbay mi te gisul résultat bu ko satisfaire. Te ñun loolu ñun ñoo ko war bañal suñu bopp, ñun baykat. Vraiment président bu daagoo ñu si vallée bi, war na xool xool ba doyal, gis ne baykat yi sonn nañu pour bay, xam nañu daañu am résultat. Aussi tamit ceeb bi ñuy wax autosuffisance bi, bien vrai que autosuffisance déggin la laaj, autosuffisance déggin la laaj. Waxuñu la da ngay indi ceeb mu juugu ren ba déwén. Autosuffisance day laaj nga am ay moissonneuse, am ay tracteur, am ay baykat yu baax yi nga xamante ni ñoom tëdduñu nelaw bay yandoor toog duñu bay. Autosuffisance loolu mooy autosuffisance, dafa laaj machine yu baax, machine yu góob, tracteur, nga am ay tool yoo xam ne da nga leen def double culture. Loolu dana la si jàppale. Soo ko jotalee tamit daa ko jag.
Comme débuté que ni ñuy def, vraiment ñun ñëpp naw nañ ko si lu muy def. Bu paree campagne rek soobaan. Loolu moom vraiment ñu ngi koy séenu si baykat yëpp. Bu bay, Yàlla nga fay sa bor ba matal ba am loo denc, nga songiwaat beneen campagne, parce que baykat loolu la bëgg. Bu bayee ba pare nii desal rek daani xaaral ma songaat beneen campagne, loolu da ciy baax. Te bay bi tamit ñu ñaan Yàlla na ko Yàlla barkeleel vraiment, parce que baykat yi sonn nañu, baykat yi sonn nañu, denc ñu dara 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 dara. Ren jafe-jafe yi ñu am ni yëpp, alhamdulilahi rabbil alamin, xëy na loolu la Yàlla dogal, mais dañ koy nangu, parce que baykat moo lié ak ay problème. Bu dul problème sa banque di problème sa tool, bu dul problème sa tool bi di problème sa kër gi. Te kon SAED mi ngi ciy gis, mu ngi xool bu baax baykat yi. Te vraiment ñu ngi koy dénkaat suñu bopp encore, parce que xam naa sax SAED moom baykat yi moo tax mu existe, parce que bu baykat irrigué tul moom SAED du existe vraiment. Te aussi tamit li ma waxoon si côté formation jeunes yi, nañ si gën a góorgóorlu. Jeunesse yi nañ leen woo, naxtaan leen, def ay aménagement yi nga xam te ne day mel ne comme aménagement 3PRD, ñu jox ko jeunes yi ñu bay ko, defar aménagement pour jigéen ñi, ñu jigéen ñu bay, parce que jigéen ñi tamit dañuy bay seen waar, parce que bu commercialisation bi jotee nii ñooy takk seen digg mu dëgër, di jënd ceeb, di bees, di defar lépp, di jënd. Riziers yi tamit ñu ñaanal leen tamit, ñoom tamit ñu am ay fonds de commercialisation pour ñu mën a jënd ceeb bi ñoom tamit, parce que ñun ak ñoom benn nañu. Da ngay gis ko nga xam te ne producteur la, rizier la, et vraiment fonds de commercialisation bi ñuy dépêché bi, et vraiment war na leen si jàppale. Banque bu si nekkul en règle, ñu xool nan leen la war a defalee ba nga nekk en règle pour nga mën bénéficier si fonds de commercialisation bi.
Waaw, merci monsieur Mbodj. Voilà, xam naa kon ñi lay laaj sa mot de la fin rek at Waalo TV noo ko gisee, surtout que moom chaîne de télévision bu bees la nga xamante ni day promouvoir mbay mi, waaye di promouvoir jeunes yi ak jigéen ñi. En tout cas képp kuy yëngatu ci mbay daal, bëgg nañ la génne, fésal la ba ñëpp xam la, maanaam ñi gën a valoriser waat suñu mbay mi mu am visibilité. Yow lan ngay tàggoo at lan nga xam ci Waalo TV, ainsi de suite quoi.
Waa Waalo TV, di leen gërëm rek, di leen sant, parce que lii dafa yombul di wax si mbay mi, nga fekk baykat si toolam mu am ay jafe-jafeem, amul fu mu ko waxee, gisul média, gisul dara, dafa toog ak problème rek di ko wax aveuglement, di ko wax nangam nangam. Yow nga jóg sol sa daal ñëw xool sa mbokku jullit bu nekk baykat, nga ñëw xool ko, tuyaa boobu rek dèjà bu la ko Yàlla fayee, c'est autre chose. Mu des tamit beneen programme bu nga xamante ni mooy si programme mu seen télévision bi, ñu koy ñaanal, parce que Wolof Njaay nee na mbaam gàtt na waaye si jur gi la bokk, parce que télé yu mel nii dafa jar ñu leen intégré si programme yi, mu am ay partenaires, parce que comme si mbay lay wax rek, ñun kuy wax si mbay rek yaa suñu xarit. Télé bi suñu xarit la, ah, télé bi suñu xarit la, parce que kuy wax si mbay rek, di wane ay programme mbay rek, suñu xarit nga. Aussi tamit ngeen ñaanal ma aussi, comme ñëw ngeen suma tool, Yàlla may ma rendement bu bare, macha Allah, ma muurloo ko pare defaat double culture, nga fekkaan fii encore ba ma interviewé waat, mu am solo lool. Te vraiment di leen gërëm, di leen sant, di ñaanal directeur général lu télé bi, di ko ñaanal moom Yàlla may ko tawfeex, Yàlla nammal ko lu mu def mu réussir, parce que tout début est difficile, comme ni ko tubaab di waxee. Commencement boo gis rek day jafe, te bul geesu, bul xool, bul gis. Te concurrent bi bare na tamit, mais tamit yaakaar naa ni nit ñi bu baax bi nañuy xoolan ak ki nga xam te ni moo leen intéressé si programme bi. Ñun programme mbay rek moo ñu tax jóg, programme mbay kese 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 kese. Kuñ si jàppale ñun di ñu wutal ay partenaires, saa yu ñu amee problème suñu la wooyee nga ñëw. Et vraiment di leen gërëm, di leen sant. Moo waxaat numéro télé bi encore, 916 88 18. Ma waxaat numéro téléphone bi encore.
Ci kàttanu Yàlla mi dundal suuf si.
Et vraiment maa leen di gërëm, di leen sant.
Jàmbaar ji lee di baykat bee taxaw ngir saxal meññent yee. Kon ñu àndandoo taxaw ngir fésal njàmbaaru baykat bee. Ci kàttanu Yàlla mi dundal suuf si, jàmbaar ji lee di baykat bee taxaw ngir saxal meññent yee. Kon ñu àndandoo taxaw ngir fésal njàmbaaru baykat bee. Kon ñu àndandoo taxaw ngir fésal njàmbaaru baykat bee. Àndandoo taxaw ngir fésal njàmbaaru baykat bee. Fésal njàmbaaru baykat bee.
Ci kàttanu Yàlla mi dundal suuf si, jàmbaar ji lee di baykat bee taxaw ngir saxal meññeent yee. Kon ñu àndandoo taxaw ngir fësal jàmbaaru baykat bee.